Nuyu naa leen baax, ziar naa leen. Tappalekat yi dong ñoo bëggul comprendre, mais affaire bi leer na naññ. Macky Sall mi fi nekkoon dem ba barki démb di daan jël loi di ko defee nu mu ko neex. Xoolal, jël leen seen temps. Askan wi wóolu nañ leen. Le soir du 24 février, jox nañ leen loo xamante ne mësul am ci benn histoire politique bu Sénégal. Parti opposition daal di atteindre à la magistrature suprême ci 54 %, amul deuxième tour. Ñu ñëwaat législative confirmé. Dama ne doxal leen nu mu leen neexee. Mbokk yi, damaa bëgg ngeen teewlu vidéo ba mu jeex. Jërë ngeen jëf.
Leeral ci ni képp koo xam ni dangaa tuur bakkan, dangaa torturer ay nit, dangaa def acte de barbarie, maanaam ñaawteef, dangaa fexe ay nit disparaître, dangaa def ay traitement humain et dégradant, képp ku ko def ak foo mën a bokk, te ñoom loolu lañ bëgg a tëbal nit ñi, foo mën a bokk, nga bokk ci nguur ga, mooy nga bokk ci manifestant yi, amnistie bi du la muccal. Dañuy tegaat lépp sur la table. Lii moo indi loi d'interprétation bi. Manipulation yi ñu ciy wax yëpp jépp, est-ce que li ñu wax yëpp am na kuñ ci muccal? Ñi reyul ñu ngi toog, xam nañ ni dara du leen dal. Nga bokk ci nguur gi, xam nga ni yow reyoo, utiliser woo nervi, looy tiit? Jarul ngay tiit. Donc du loi des vainqueurs. Dañoo bañ li fi xewoon xewaat. Bu ñu bàyyee amnistie bi jàll, dina fi xewaat. Loolu moom c'est sûr et certain. Mais bu ñu demee ba waxtaane ko, les procédures judiciaires vont changer. Képp koo xam ni manifestation ñàkk nga bakkan, procureur dootul xalaatati ni nañ la suul mukk te autopsie ñu la. Médecin dootul ñeme ku ñu torturer mu bind mort par accident, te xam ni ba nga fay dugg dañ laa jàpp, dugal la, nga faatu, ñu ne ko bindal mort par accident, ñu daal di jël suul. Yooyu dafa war a jeex ci dëkk bi. Pour mu jeex nag, il faut ñu ubbi cas yooyu. Lii moo indi interprétation. Du loi d'abrogation, ndax loi bi mu ngi fi ba tey, mais dadul protéger ñi def ñaaw téef yi gën a grave. Loolu buñ ko defee, c'est parce que buñ ko deful, Sénégal dañ koy condamné ca CEDEAO, dañ koy condamné ci bitim réew. Buñ tuddee suñu réew, ñu ne ñu déedéet, am na ñu fi ne faat nañ leen, torturer nañ leen, te ñooñu dañoo war a am justice. Donc lii moo indi ak ñi disparaître, parce que convention bi nga xam ni moo def torture ak convention qui protège contre les disparitions forcées ñoo yem. Ay normes de jus cogens la, maanaam kenn mënu koo jël ci loi ba mucc ci benn. Ñaar, li ñuy wax compétence universelle. Gis nga tey ñun dañoo sax bëgg a protéger ñi def ñaawteef yi, parce que tey ku torturer nit, convention bi dafa ni boo demee bitim réew ñu porter la plainte, mën nañ la faa tëj. Yow Sénégal nga defee ñaawteef, ki nga ko def Sénégal la dëkk, mais boo demee France, nga dugg territoire Union européenne, nga dugg ku signé convention bi rek, bu ñu la fa porter plainte dañ lay téye. Au lieu ñu lay juger bitim réew, ñoo xam ne xamuñu woon li xew, bàyyi leen ñu juger leen fii, ndax boo ngeen muccee ci Sénégal ak amnistie, ku dem voyager ci ñoom France, bu ñu la porter plainte dañ lay téye. Moo tax nag ñu bañ ñun suñu réew ñu koy tudd ci affaire yu mel noonu. Ñu ne nañ leen ko teg sur la table, leeral mbir yi, làquñu kenn, faraluñu kenn, tuumaaluñu kenn. Article bi dafa ni rek ni ngeen bindee seen texte bi baaxul, dañ koy leeral. Du toute infraction criminelle se rapportant à des manifestations, ñu ne sauf, ñu yokk ci ni sont exclus du champ de l'amnistie les assassinats, les meurtres, les actes de barbarie, les traitements inhumains et dégradants et les actes de torture. Lii la ñuy wax, même si ces faits se rapportent à des manifestations ou ont des motivations politiques. Est-ce que leer na? Képp ku rey, faat bakkan, même bu dee da nga koo def ci biir manifestation wala li taxoon nga def ko politique la, doo ci mucc. Kon setal nañ, tuumaaluñ kenn, làquñu kenn. Lii moo ko indi woon. J'espère que léegi vous aurez la parole, incha Allah. Président Ayib, merci.
Merci.
Dama xam ne nga dëkk ci dëkk, ñu la ceeb wàññeeku na nga mer, diwlin wàññeeku na nga mer, courant bi wàññeeku na nga mer, pomme de terre bi du manqué nga mer, soble du manqué nga mer, Jean Michel mi ngi taal lamp yi ci àll bi nga mer. Waaye yow boo dul ab kulunaa, wax ma loo doon. Boo dul kulunaa rek, wax ma loo doon.
Ñu ci bari ci yéen da ngeen maa contacter di ma laaj ban dégg-dégg laa am ci proposition de loi bi Amadou Ba bu Pastef def portant interprétation de la loi d'amnistie numéro 2024-9 du 13 mars 2024. Xam nga, boo xoolee entre le 1er février 2021 ba le 25 février 2024, dafa am ay ñombe yu xewoon suñu réew. Moo am ay infraction yu bari yoo xam ne ay Sénégalais dañ ko defoon ci mbiru diggante Ousmane Sonko, état bi, diggante Pastef ak état bi.
Ñombe yooyu, yan ñombe la? Am na ci ñoo xam ne dañoo manifester woon te yoon dafa aaye woon ñu manifester, loolu infraction la. Am na ñoo xam ne ci manifestation bi dañoo saccager, dañoo détruire ay biens ak ay édifices publics, maanaam busu Dakar Dem Dikki wala BRT bi, toj ay BRT wala ci région yi et cetera, ñu toj ay biens yoo xam ne état moo ko moom. Am na ñoo xam ne sax dañoo dem ba yàqal ay doomu aadama, fekk ay Sénégalais lambda yu yor ay oto, ñu toj oto yi, fekk ay Sénégalais yu yor ay boutique wala magasin, ñu dugg ci magasin yi toj ko, comme par exemple Auchan wala waa ji Ouest Foire ñu tojoon boutique am. Am ñoo xam ne nag en dehors infraction yooyu dañoo nekkoon ci internet di saaga nit ñi, di wax ci nit ñi lu bon, di def ay diffamation, di def ay infraction yoo xam ne en réalité ci internet bi nga koy jaarale di ko def, di saaga, di waxal nit loo xam ne amul, di def ay diffamation et cetera et cetera. Am ñoo xam ne nag xamuñu ndax waa police lañu wala ay nervi lañu. Ñooñu dañoo yoroon seen ay mbolde, gis nañ leen ñu yeb leen ci L200, ñuy topp manifestants yi, di torturer manifestants yi, di dóor manifestants yi, di leen di toroxal, ñenn ñi di leen di séquestrer, comprendre nga, ba mu am ci 80 morts. Am ñoo xam ne ñoom dañoo rey ay nit ba mu am 80 morts. Donc infraction yooyu noonu yëpp ñu jël ko def ko ci benn ëmb. Léegi ci benn ëmb lañ ko def, jël benn loi bu ñuy wooyee loi d'amnistie, mooy la loi numéro 2024-9 du 13 mars 2024. Léegi loi d'amnistie boobu noonu day tax infraction yooyu ma cité, infraction yëpp, loi d'amnistie bi day ñëw ne dëgg la, li ay infraction la, mais baal nañu infraction yooyu. Maanaam entre le 1er février 2021 et le 25 février 2024, infraction yooyu ma cité, yoonu Sénégal, Assemblée nationale dañoo voté benn loi boo xam ne dafa ne loolu noonu baal nañ ko nit ñi, duñ ci mën a topp kenn. Léegi nag ci ëmb boobu noonu nag, waa Pastef dafa am lu leen déranger, parce que lu leen déranger mooy ci ëmb boobu noonu dañ ci boole ay infraction yu bari. Mu am ci infraction yoo xam ne proposition de loi bu am bu Amadou Ba bi daf ciy teg baaraam ne ah, mën nañu baale kii manifester te yoon aaye ko mu manifester, loolu mën nañ ko baale. Mën nañu baale kii te nga xam ne dafa toj ay biens publics, toj ay bus, toj ay édifices publics, mën nañ ko baale. Kii te nga xam ne dafa yàq alalu jàmbur, fekk oto jàmbur mu toj ko, wala fekk këru jàmbur mu yàq ko et cetera, kooku mën nañu baal infraction pénale bu mu yàq. Waaye sur le plan civil, parce que Amadou Ba da ko prévoir, sur le plan civil ay réparation mën na am. Donc ju xeetu baal yooyu noonu yëpp mën nañ ko baal. Manifester te nañ la ko aayee, toj ay bien wu état, te waroo toj ay bien wu état, toj ay édifice public, toj ay biens privés. Pour les biens privés, en parenthèse, loi bi boo xoolee proposition de loi bi prévoir na ne réparation bi ba tey mën na nekk, victimes yi mën nañ dugal procédure pour préjudice bi ñu réparer ko. Waaye loo xam ne waa Pastef ak Amadou Ba dañoo jàpp ne mënuñu ko baale mooy torture bi, mooy rey nit bi, mooy toroxal bu ñu doon toroxal Sénégalais yi. Donc boo xoolee maanaam ci gàttam, loolu la ñuy wooyee crime de sang. Maanaam donc proposition Amadou Ba bi dafay ñëw pour ne amnistie bi, d'accord, mën nañu comprendre yenn faits yi, parce que en réalité du nit la ñuy amnistier, ay faits la ñuy amnistier. Mu ne mën nañu comprendre ñu amnistier yenn infraction yi, maanaam manifestants yi ñu doon def et cetera et tout ça, mën nañ ko, maanaam toj bi, toj bu ñu toj les biens publics ou les édifices publics, garaawul, mën nañ ko baale. Yàkkal bu ñu yàkkal yenn Sénégalais yi, mën nañ ko baale sur le plan pénal, mais sur le plan civil, victimes yi en réalité ñoom mën nañ def seen procédure ba ñu am réparation, ba ñu fay leen ay dommages et intérêts par rapport ak lu ñu leen yàkkal. Waaye lu ñu mënul baale mooy crime yu mag yi, mooy crime de sang yi, 80 personnes yu ñu rey, foog ñu leeral ko. Torture yi ñu doon torturer nit ñi, comme booy bi dëkk li ba si ñu torturer ko, loolu foog ñu leeral ko. Donc en réalité loolu la proposition de loi bu Amadou Ba bi portant interprétation de la loi d'amnistie, loolu la proposition de loi bi di wundu. Donc bu ma ci déggee ñenn ñoo xam ne dañu koy politiser naan ay abrogation partielle, non, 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 amul benn abrogation partielle. C'est très simple. Dafa am ay infraction yu bare. Ci infraction yi mën nañ jàpp ne dafa am ay infraction mineure ak ay infraction majeure, voire crime de sang. Mais xel mën na comprendre koo xam ne dañ ko aaye manifester, mu génn manifester, te constitution moo ko may droit boobu noonu, mu fippu parce que en réalité pour des motifs politiques, kooku mën nañu comprendre ne mën na infraction bu mu def noonu mën nañ ko amnistier.
Ñii da nga xam ne dans le cadre des manifestations dañoo mer, jël ay xeer, toj ay BRT, toj ay bus, loolu yëpp mën infraction la, dëgg la, baaxul, mais mën nañ ko comprendre, ñu baale. Ñii te nga xam ne dañoo yàqal ay Sénégalais, ki yor oto, ki yor boutique wala waa Auchan, mën nañ comprendre ni sur le plan pénal état baal leen, waaye sur le plan civil ba tey ñu ngi permettre ñooñu noonu ñu yàqal ñu mën a def ay réparation. Donc loolu ba tey mën nañ ko comprendre, waaye lu ñu mënal comprendre, nga rey nit, affaire bi nul, loolu mënuñu ko comprendre. Nga jàpp doomu aadama di ko torturer comme numéro 9 bi ni mu doon def, di dàkk nit ñi, di dóor, loolu mënuñu ko baale. Donc loolu la proposition de loi bu Amadou Ba bi di wax. Par conséquent, bu ma déggee ñenn ñi, je comprends ay Badara Gadiaga. Badara Gadiaga, c'est un politicien, c'est ce que les gens ne comprennent pas. Badara Gadiaga, c'est pas un chroniqueur neutre, c'est un politicien. Ñeneen ñu bëri en réalité nekk ci télévision yi, nekk di média yi, mais ñoom dañoo far ba pare. Donc ñoom seen wax bul ko tenir en compte. Loi bi, foog ngeen dem lire proposition de loi bu Amadou Ba bi pour comprendre. Proposition de loi bi bu baax la ba pare. Lu tax Amadou Ba jël une loi d'interprétation? Xam nga jeexintal bi, c'est devant le juge pénal. Te en droit pénal dafa am benn principe bu mag bu tudd principe de la non rétroactivité des lois pénales. Maanaam loi en réalité buñ ko jëlee, ay effet ci kanam lay xool, du dellu ginnaaw. Léegi comme ay effet ci kanam lay xool, du dellu ginnaaw, en raison du principe de la non rétroactivité des lois pénales, d'accord, dafa am nag ñett exception yoo xam ne yooyu kese moo am par rapport à ce principe. Benn mooy une loi interprétative, ñaar, une loi pénale plus douce, ñett, une loi expressément rétroactive. Donc Amadou Ba en réalité, pour def une proposition de loi devant ce principe-là de droit pénal, ñetti exception yi foog mu utiliser ci benn. Soit day utiliser une loi d'interprétation, une loi interprétative, soit mu utiliser une loi pénale plus douce, soit mu utiliser une loi expressément rétroactive. Léegi si ñett yooyu noonu, Amadou Ba utiliser ci benn. Benn bu mu utiliser mooy lan? Mooy une loi interprétative. Léegi Amadou Ba, loi interprétative bu mu utiliser nii moo tax nag loi bi dina mën a rétroagir. Te su boobaa bu rétroagir, ñii te nga xam ne dañoo rey 80 personnes yi, ñii te nga xam ne dañoo torturer ay nit, ñii te nga xam ne dañoo dàqe ji ay nit comme numéro 9 bi di dóor ay nit, ñii te nga xam ne dañoo lakk bus bi, parce que ñu bëri ils se trompent. Ñii lakk bus bi bokkuñu ci de, parce que lakk bus bi ci crime de sang yi la bokk. Donc su boobaa day rétroagir, dañ leen di topp. Mais loolu la Amadou Ba def. Donc Amadou lu mu def nii, en réalité c'est une technique en droit pénal bul mën a permettre loi bi mën a rétroagir. Donc bu nekkul woon une loi interprétative, du mën a rétroagir, à moins que mu nekk une loi pénale plus douce wala mu nekk une loi expressément rétroactive. Moo tax nag Amadou Ba si ñetti exception yooyu mu tànn ci benn, mooy une loi interprétative, ce qui fait que nag loi bi bu ñu ko voté dina mën a rétroagir, maanaam dina mën a xool ci ginnaaw. Su boobaa bu xoolee yii xewoon ci ginnaaw entre le 1er février 2021 et le 25 février 2024, su boobaa manifestants yi duñ leen topp. Maanaam ñi doon di manifester te dañ ko aaye, ñooñu dara du leen ci fekk. Ñi nga xam dañoo def ay manifestation, toj ay biens publics, c'est pas grave, loolu dara leen topp. Ñi nga xam dañoo def manifestation, toj ay alalu privé sénégalais, sur le plan pénal dara du leen ci topp. Waaye sur le plan civil, maanaam ñi ñu yàqal seen ay mbir, ñi ñu yàqal seen ay boutique, ñi ñu yàqal seen ay oto, ñi ñu yàqal seen ay boutique, ñooñu mën nañ dem ci yoon ñu réparer dommage bu ñu leen causé. Par contre 80 booy yi dee, fokk ñu tijjewaat ay enquête, ñu ko def ñu jàpp leen. Torture ñi doon di def ay torture, foog ñu defaat ay enquête, ñu jàpp leen. Bus bii ñu lakk ba mu amay nit ñu dee, foog ñu defaat ay enquête, jàpp leen. Donc loolu laa bëggoon indi comme leeral. Manipulation bi bëri na, mais loi Amadou Ba bi loi bu baax la. Man je ne vois pas d'inconvénient là-dessus, franchement. Aywa, nekk leen ci jàmm.
Y'en a marre. Keroog bi ñuy barricade kër góor gi, xale yu tuuti nekk fa war a jàngi, assurer seen avenir, pendant 55 jours yaa ngi fi woon. Waaye keroog bi nga xamee ni quatre pick-up yi ñu ngi, pick-up yu weex ñu ngi yëpp ay nit yu encagoulé, yore seen fetal, dugg ci biir dëkk bi di daw ba mbëkk fi benn xale bu mel ne xandal dee si saasi, yaa ngi fi woon. Waaye keroog bi nga xamee ni ñu ngi xëpp lu kenn xamul suñu waa ji président Ousmane ba muy dem ci hôpital bi, léppam di metti, yaa ngi fi woon. Waaye keroog bi nga xamee ni ay kat-kat yu ñuul ñu ngi doxantu ci biir dëkk bi, ay nit taxaw ci porte yi, su nekk yore sa pistolet, yëkkati sa loxo ci kaw mel na ay gangster, yaa ngi fi woon.
Nga ànd ak Macky Sall ak Macron, ngeen ànd ni miig, kenn waxu ci parti torture yi nga xam ne moom lañ njëkkati woon teg ci ay Sénégalais yi. Ba tey jii ngay tax musiba yu bon yooyu yëpp ñu teg ko ci kaw askan wi, rey xale yi, ñu bëri dee ci biir, kenn xamul affaire bi ni mu demee, torture ñenn ñi ba nga xam ne seen àdduna yàqu na, ñu ànd ak ay laago. Booba yaa ngi fi woon te waxuloo dara. Waaw, tey si tey ñuy wax dañuy loi boobu dañuy seet nuñ ko dindee pour topp crime de sang yi, nga taxaw naan damay woo population. Pour ban population ngay woo? Xam nga ku maarul ci yéen de, man de damaa maar ci yéen. Bu fekkee ne yéenay Y'en a marre, xam leen ni Dakar du saf ñaari yoon. Benn yoon ngeen safoon ci Ablaye Wade la, c'est fini pour vous. Seen mbokk weer na leen ba ca cene ba, nee na yéen dafa am luñ leen di jox, ñu nekk seen ginnaaw di leen jox alal, ngeen taxaw di coow. Mais loolu dafa jekkul, jekkul, rafetul, jaaduwul. Y'en a marre, on en a marre de vous. Allez, restez chez vous, dans votre coin, et ne pipez plus mot ici. On
Sénégal, ziar naa leen, màggal naa leen, di leen jox seen wàccuwaay. Gis nga, réew bu ñu ko bëggee defar, citoyens yi yëpp ñoo war a yem ci kanamu yoon, ndax nul n'est au-dessus de la loi. Bu ñu nekkee ci réew, ay colonel, ay généraux ak ay commissaire de police di wàcc yoon te kenn du leen teg ci yoon, ba pare di jàpp ay honnête citoyen di dugal ci kaso bi, du dëgg te du yoon. Kaay leen ñu ànd ñu xool vidéo bi, après mu expliquer leen.
Directeur bi day wàcc ndax day daanu. Faux et usage de faux lañ koy toppee. Bañ ko nommé le 7 octobre 2011 ba léegi, gisu leen kenn ñëw dugg ci mbiram, du ci lëj mbooj. Tant qu'il faisait bien son travail, y avait pas d'objection. Mais dans un travail bu ñu ci dugalee maintenant ay taf yëngal ak yu ta yooyu xewoon ci jamonoy Macky Sall, fii ne nii sëñ Ngunda moo fi nekk ak Koromak, lépp ay feeñ.
Pour ñi ko xamul, kii mooy boroom réew mi. Bokk na ci patriote yi ëpp discipline ci projet bi. Teyit à travers ses interventions da ngay xam ne nit bu responsable la. Moom boroom réew mi nag, dañu ko téye woon fële ca cybercriminalité. Lu tax? Dafa am benn Sénégalais bu dëkk France bu ñuy wax Ndiak Sarr, moo porté woon plainte colonel boobu ñuy woowee colonel Mamadou Baro, moom mi nekk directeuru ARAS depuis 2011 ci jamonoy Ablaye Wade, musu fa bouger, nekkee fa nag ay loxoor ak ay njuuj njaaj yu doy waar. Boobu colonel, ci dossier am la boroom réew mi àddu, ñu jàpp boroom réew mi, bëggoon ko yóbbu kaso, ci jamono boo xam ne sénégalais boobu dëkk France ñu naan ko Ndiak Sarr moo porté woon plainte colonel boobu, waaye colonel bi musul nangoo dem wuy ji yoon. Ca booba Ndiak Sarr daggaloo nañ ko billet ñaari yoon mu dem Sénégal, waaye colonel bi buñ ko convoqué musul ñëw. Lan moo tax gendarmerie wala police musuñu dem jàppi colonel boobu noonu, waaye boroom réew mi ngeen yàpp parce que jàpp ngeen ne amul mbokk, fekk ko fajar këram, takk ko moom ak frère am yóbbu? Ci ban façon Sénégal la ñu nekk? Réew mi di Sénégal daal, boo dee colonel wala ngay commissaire wala ngay procureur, boo dee borom barke, loo def ci réew mi jig na la. Waaye daal citoyen lambda yi moom ngeen di jàpp di yóbbu ci kaso bi parce que jàpp ngeen ne amuñuy mbokk. Loolu dafa war a jeex ci Sénégal bi ñu nekk nii. Réew mi di Sénégal, bëri na colonel yoo xam ne, bëri na ay généraux yoo xam ne li ñu nekkee toj-toj ak loxoor ci réew mi, bis buñ ci jëmee loxo dina dar gémmiñ. Ndax am nay colonel ak ay généraux yoo xam ne ay tool lañu yor ci réew mi, auto administration bi la ñuy réformer di ko yóbbu ci seen tool yi. Ay fonctionnaire la ñuy jël di leen yóbbu ci seen tool yi, te loolu dëppoowul benn yoon ak li yoon wax. Gis ngeen, bu leen ñu tax a wax ci jub, jubal, jubbante la ñu nekk. Bàyyi leen jaay doole bi ngeen nekkee ci réew mi. Kii colonel la, mais simple citoyen la, warul falsifier ay signature u jàmbur, ñu porté ko plainte ci kanamu yoon, ñu convoqué ko, mu lànk ne du wuy ji. Nit ñi di ko wax, ngeen leen di jàpp di leen yóbbu kaso, tegu leen ko fenn. Comme bàyyi ngeen borom réew mi nag, jàpp ngeen ne bàyyi ngeen ko, waaye ibbi ngeen guerre boo xam ne du ngeen xam fu muy yem. Ndax nag Lépp lu ñu xam ci réew mi ci luubal gu ngeen fi nekkee yéen, ci yenn colonel yi koy def, ci yenn commissaire de police yi koy def, ak ci ñenn ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ay fonctionnaire te nekk ci état bi, jàpp ne lu leen neex mën nañ ko def, dara lu leen ci fekk. Jàpp leen ne ibbi ngeen guerre bu doy waar. Da ngeen ko commencé nag, kaay leen ñu dem.
Am Sénégal fier. Li may ñaanaat mooy lan? Damay ñaan njekk, monsieur le gouvernement, ngir Yàlla, lépp luy village bu sori ci biir Sénégal, nañuy fexe village bu nekk lu mu gàtt gàtt ñu sampal leen fa ab chambre froid. Mais chambre froid boobu, waxuma bii tey verdure yi de, légumes yi ngeen di wax nii de, mais chambre froid bi nga xamante ne saa yu moole nappee jën biir Ndakaaru Njaay, moo xam Mbuur, moo xam Joal, fu mënti doon, ñu mën a dem di jël chambre froid yooyu di leen sottil ay jën ngir waa village yooyu di mën a am jën. Sénégal da nga daan gis jamonoy Macky Sall bi dem ci village boobu dañuy toog ay un mois duñu gis jën, 2 semaines duñu gis jën, ay keccax la ñuy dundee. Dañu dëkk ci biir Sénégal, dëkk dëkk bu gën a bëri jën ci Afrique. Loolu du yoon. Kon war nañu gis village bu ci nekk dañ ko dem def fa ay chambre froid, installé ko fa, di fa sotti jën bi nga xam ne yeneen village yi ndaw ndawaan yëpp fa la ñuy ñëw di wut ci jën, ñu mën a yëg seen bopp ci biir Galsen bi. Mu nekk lu ma yàgg a rêve nag, ndax dama daan dugg ci àll bi gis condition yi. Kon nañu ci bàyyi xel, ñu dimbalee leen ci côté boobu noonu ngir ñu mën a sentir aussi seen bopp ci diggu réew mi. Wasalaam.